Yéen samay xarit, yéen samay mbokk, may leen ma ma laaj leen benn laaj te dama bëgg ngeen xalaat ci bu baax. Est-ce que wóor na leen ne xam ngeen lan moo wuutale diabète de type 1 ak diabète de type 2? Nit ñu bari dañuy dégg baatu diabète, maanaam feebaru suukar, waaye dañ koy boole mu mel ni benn jàngoro la. Danañuy xalaat suukar suñuy lekk, wala ñuy xalaat yenn lekk yi nga xam ne dañ ko war a moytu, wala ñuy xalaat suñ benn maam boo xam ne dafa amee feebar bi. Mbir mi gën naa garaaw loolu, waaye xam uute boobu nekkul rek benn xibaar bu am solo, mën na nekk lu mën a sowe ab bakkan. Ab mbir la bu ñu soxal ñun ñépp, waaye bari na luñ ci umpale ak luñ ciy jaxase. Nañ jéem a soppi loolu bés ni ki tey. Nañ booloo takku nekk benn ñun ñépp. Ci suñ gox goxaat yi bariwul lu ñuy waxtaanee wàllu wér-gu-yaram. Léeg-léeg ñu gis ab dëkkandoor bu xëy xëy rek jeex tàkk, wala keneen koo xam ne dafa dëkkee ab coono. Duñ fexee xam dëgg-dëgg lan moo ko waral, waaye dañuy nekk di ci wax ak di nguur nguur yi ci suuf. Ñàkk waxtaanee boobu ak ñàkk xam mën naa nekk lu garaaw ñeel ñu, rawatina feebar suukar. Jot na ñu leeral waxtaan wi ak ay xam-xam yu dëggu. Li ma tax a jóg tey nekkul benn yoon ngir tiital leen, waaye dimbali leen, jox leen ay mbir yu leer te yomb yi nga xam ne dingeen ko soxla ngir ngeen mën a aar seen bopp. Tey dinañ leeral lépp pàcc par pàcc, mu mel ni dañoo toog di waxtaan waxtaan wu dëggu ci ñun. Jàpp leen xam-xam bi, mu mel ni ab leer. Bu fekkee ab néeg dafa lëndëm, mën ngeen a daanu ci lu yomb, mën ngeen a tiit sax léeg-léeg ci mbir yi nga xam ne gisoo ko. Waaye bés boo taalee làmp bi rek, lépp day leer. Su boobaa di nga mën a dox ci néeg bi te doo am benn jafe-jafe. Di nga mën a ràññee problème yi, su boobaa nga mën koo saafara. Loolu lañ nar a def tey ak feebaru suukar. Dinañ leen taalal ab leer gu rëy, dinañ leen leeralal lan mooy feebaru suukar, wax leen lan moo wuutale ñaari façon diabète yi am, ba pare xamal leen nan ngeen war a doxalee. Waxtaan bi nekk ab jotaay ngir wàllu faj, waaye ab waxtaan la ñeel suñu waa gox, suñuy mbokk. Léegi nag, lan mooy dëgg-dëgg feebaru suukar? Nañ fàtte baatu docteur yu xóot yi. Mi ngi mel ni ab tali bu bari oto lool ci ab dëkk bu nekk fii ci Afrique. Na ngeen méngale oto yooyu comme suukar, maanaam glucose. Suukar soosu mooy kàttan gi sa yaram soxla, sa doole ji wala sa yuur gi. Bépp cër bu nekk ci yow day soxla suukar soosu ngir mën a am kàttan. Mi ngi mel ni ay oto yu war a yegg fañ jëm. Ngir suukar soosu mën a jaar ci yoon bi nga xam ne mooy deret ji, dem ci cellules yi nga xam ne mooy kër yi wala bureau yi, foog mu am caabi bu spécial. Caabi jooju mi ngi tudd insuline. Insuline boobu mi ngi mel ni ab gardien, moom mooy taxaw ci buntu cellule bu nekk ngir ubbi ko. Su boobaa suukar si dana mën a dugg, joxe kàttan gi mu war na indi. Su fekkee lépp jaar na yoon, oto yi dañuy daw bu baax, du am benn embouteillage. Suukar su nekk ci deret ji su boobaa day normal. Oto yi dañuy jógee ci tali bi ngir dugg ci kër yi ak bureau yi. Lépp tolloon na, sa yaram am na kàttan bi mu soxla woon. Waaye lan mooy xew bu fekkee dafa am suukar? Nañ ñëwaat suñu tali bi, mi ngi am embouteillage bu rëy ba benn oto demul. Oto yi def suukar si ñu ngi bloqué wu ci tali bi, maanaam ci deret ji. Mënuñoo fexe ba dugg ci kër yi nga xam ne mooy cellule yi. Lu tax embouteillage bu metti bi? Uute bi am ci type 1 ak type 2 fii nga koy gisee, waaye jafe-jafe bi daanaka lépp benn la, mooy caabi ji, insuline bi doxul ni mu war a doxee. Xëy na caabi sax amu fi, wala cellule yi dañoo raay. Résultat bi mooy problème bu ngand am na. Ci benn wàll gi, suukar su bari mooy des ci biir deret ji, mel ni embouteillage. Suukar su yeeg soosu bu yàggee mën naa yàq vaisseau yi yóbbu deret ji, seeni gët wala seeni roño ak seeni nerf. Ci beneen wàll gi, cellule yi nga xam ne ñooy kër yi duñ amati kàttan bu doy ngir mën a dox. Loolu mooy waral ngay sonn ak ñàkk kàttan. Mooy màndarga yu njëkk yu feebaru suukar. Sa yaram mi ngi fees la kàttan, waaye lépp a ngi bloqué ci tali bi, dara munta jàll te mënuñoo fex ba yegg fi ñu jëm. Léegi comprendre nañ embouteillage bi. Nañ wax ci ñaari mbir yi nga xam ne ñoo ko mën a waral. Mooy ndeyu musiba bi, maanaam wuute gu am, muy type 1 ak type 2. Nañ tàmbalee ci diabète de type 1. Problème bi mooy sa yaram amatul benn caabi. Système bi yor wàllu kaaraange yaram bi mooy yàq caabi yépp te kenn du xam lu ko waral. Mooy songu cellule pancréas yi nga xam ne ñooy defar insuline bi. Mi ngi mel ni usine bi nga xam ne mooy defar caabi yi tëj na te dootul ubbeeti ba faw. Loolu day tekki ne nit ki amul dara ci insuline, te su amul benn caabi insuline, kàttan gi du mën a dugg ci biir cellule yi, maanaam ci biir kër yi. Su boobaa day dajaloo ci biir deret ji. Loolu moo tax type 1 bi day jékki-jékki rek ñëw. Li ci ëpp nag, tout tànk yi, maanaam xale yi lay gën a dal. Jotewul dara ak suñuy dundin, maanaam.
Lekk gi wala yaram bu bari. Feebaru auto-immune la. Benn saafara bi ci am rek mooy jox yaram bi caabi ji nga xam ne mënatu koo defar, maanaam insuline bi. Ñi nga xam ne dañoo yore feebaru diabète de type 1 dañoo war di jël insuline li des ci seen dund. Mën naa nekk piqûre wala pompe insuline. Léegi nag nañ xool lan mooy diabète de type 2. Ñaari mbir yu wuutee lool la. Teg ci type 2 bi sax mooy bi nga xam ne moom lañu war a gën a saytu fii ci Afrique. Bu type 2 bi, yaram bi day continuer di defar insuline, maanaam usine bi defar caabi yi mi ngi dox wala sax ñu ngi ci tàmbali ba, waaye problème bi mu ngi nekk ci serrure yu nekk ci buntu cellule yi. Serrure yi dañoo raay. Caabi insuline bi mi ngi fi di jéem a tijji bunt bi, waaye serrure bi du dox ni mu war a doxee. Yaram bi di gën a defar insuline, maanaam yokk li muy defar ci caabi yi ngir forcer bunt yi pour ñu mën a ubbeeku. Ci tàmbali bi loolu dina dox, waaye bu yàggee pancréas bi defar insuline bi day sonn. 100 nit yu am jabet yoo jël, 90 ya bii lañ yore. Mën naa nekk lu yàgg ci biir yaram bi. Li gën a bari, mag ñi am lu ëpp 40 at lay dal, waaye ñu ngi koy gis léegi ci ay ndaw yoo xam ne xaajaguñ bay am 40 at. Type 2 bi moom, ci lu gën a bari suñ façon dundin moo koy gën a waral. Nga am yaram te doo tàggat sa yaram benn yoon, wala ci sa biir famille mu am ñu ci am feebaru suukar. Paj mi nag mi ngi tàmbalee ci ay coppite jëm ci sa wàlli lekk ak yokk li ngay tàggat sa yaram. Léeg-léeg nga jël ay garab pour dimbale sa yaram mu mën a jël insuline bi nga xam ne mënta ñàkk, wala ngir mu wàññil la suukar su ëpp ci sa yaram bi. Ku am feebaru suukar am na fu muy toll dina soxla di jël ay piqûre insuline. Gis ngeen fi mu ne nii, benn bi muy type 1 bi, problème bi mooy amul benn caabi ngir mën a ubbi cellule yi. Beneen bi nag, maanaam type 2 bi, problème am mooy cellule yi dañoo raay. Léegi lan moo waral diabète de type 2 di yokk yokk bu gaaw fii ci dendoo Afrique? Tontu li nag mu ngi ci coppite yu gaaw yi nga xam ne suñu dëkk yi daal di nañ koy soppeeku. Bu njëkk ba, suñ façon dundin dafa wuute woon lool ak lii. Lépp luñ naan lekk rek dañ ko daan bay, ay céréales, ay légumes, légumineuses ak ay fruits. Aliments yooyu dañoo riche jëm ci wàllu fibre te dañuy libérer seen énergie ndànk-ndànk. Façon dundin bu yàgg ba dafa ñu daan sàmm bu baax ci problème mu serrure yu raay yooyu, ci insuline résistance. Suñuy yaram dafa méngoo woon lool ak façon dundin boobu, te daf daan tax ñuy yëngatu bu baax, doon jëfandikoo ay lekk yu naturel te baax ci suñu yaram lool. Waaye ci ay at yu néew rek lu bari soppeeku na ci suñuy dundin. Dëkk yi di yokk yokk bu gaaw. Ñu bari ci ñun wala suñuy doom tuxu nañ jóge ci dëkk kaw yi dem ci dëkk taax yi pour mën a ut ay liggéey. Tuxu boobu day ànd ak ay coppite ci suñuy dundin. Doxatuñ dox bu bari ngir dem tool wala ngir dem rooti. Mën nañoo toog daanaka ab bés ci suñ bureau yi te duñ jug. Jël ab autobus wala ay moto ngir mën a doxi suñuy soxla. Teg ci mën nañoo yendu ci télé bi di seetaan rek. Suñuy dundin bés bu nekk dafa nekk dund gu tayal lool. Loolu mi ngi firndeel ne nekkuñ di yëngal suñuy yaram comme ni ko suñuy waajur yi daan defee wala suñuy maam. Ñàkk a yëngatu boobu day waral serrure yu nekk ci biir cellules yi di raay. Ci genn wàll ga, suñuy lekk tamit dafa changé bu baax. Buñ xasee ñëw ci dëkk taax yi, ay tànneef yu bees moo ñuy wër. Supermarché yi wala restaurant yi ñu ngi fépp wër ñu. Jënd aliments yuñ transformé wala ay boissons sucrées léeg-léeg sax mooy gën a gaaw ak gën a yomb ci ñun. Ay mbiskit, mburu mu weex wala ay frites, jënd loolu mooy gën a yomb que jënd ay légumes yu tooy ca marché ba. Lekk ñu sopp yooyu léeg-léeg day bari suukar su ci nekk, graisse yu bon yi ak ay calories. Day yokk suñu suukar ci deret ji ci lu gaaw, te loolu day yokk insuline bi. Suñu lekk maam yu njëkk yi nga xam ne yu baax la te am ay fibre, ñu ngi koy weccoo ay lekk yuñ transformé te bari énergie, te su ëppee rek day sonal suñu yaram. Soo boolee ñàkk yëngatu gi ak coppite yi ci wàllu lekk gi, moo gën a yokku feebaru suukar bu type 2 ci biir askan wi. Bul ko ŋàññi de, waaye danga war a xam ca dëgg-dëgg li nga xam ne ñi ngi koy dund. Dañoo teel a roy façon dundin yu tubaab yi te suñu yaram mënagu cee adapté wu. Yokkute yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu liggéey bi ak wàllu nekkin daf ñoo indaaleel ay loraange ci wàllu wér-gi-yaram. Nangu loolu mooy pàcc bu njëkk. War nañoo nangu ne àdduna bi dafa soppeeku. Ngir wàllu suñu wér-gi-yaram, war nañoo indiwaat façon doxalin bu njëkk ba, yokk li ñuy yëngatu, yokk lekk yu naturel yi ñuy jëfandikoo.
Ndaxte feebaru suukar type 2 mën na laa dal ndànk-ndànk. Màndarga yu njëkk yi mën naa nëbbu lool te day yomb lool ngir nga soofantal ko, nga yaakaar ne rek coono kese la wala danga nekk di jëm mag, waaye sa yaram mi ngi lay envoyé ab message te dina am solo ngir nga mën koo dégg. Xam màndarga yooyu day tax ñu teel a xam feebar bi te day gën a yombal wàllu faj mi. Juróomi màndarga yu simple ngi nii yoo war a jàpp, nang ci bàyyi xel bu baax. Màndarga bu njëkk bi mooy bari looy tuur ndox. Fàttaliku leen embouteillage suukar bi nekk ci deret ji. Yaram bi day jéem a wàññi suukar su ëpp si, jaarale ko ci roño yi di génne ndox mu bari. Loolu mooy tax ngay dem ci douche bi lu bari, rawatina ci guddi gi. Ñaareelu màndarga bi moom mi ngi bàyyeekoo ci bu njëkk bi, mooy mar gu jéggi dayoo. Bu roño yi di éliminer ndox mi, mooy tax ngay soxlawaat ndox, di mar. Da ngay mel ni doo màndi mukk, gémmiñ gi di wow koŋ. Ñetteelu màndarga bi mooy coono bu ëpp. Ab coono bu métti la te loo nelaw nelaw du tax mu dañ. Li ko waral mooy suukar si mi ngi bloqué wu ci deret ji te yeggul ci cellules yi. Même boo lekkee, sa cellules yi dañuy soxla énergie. Ñeenteelu màndarga bi, sa gis-gis mën naa flou, ndax suukar su yokku si mën naa laal sa gët yi. Sa gis-gis mën na di soppeeku, léeg-léeg mu lëndëm, léeg-léeg mu leer, léeg-léeg rek nga seetlu ko, waaye màndarga bu garaaw la ci sa bët yi. Juróomeelu màndarga bi mooy soo amee ay góom dafay yéex a wér lool. Suukar su yokku si day laal circulation deret ji ak neer yi. Ab dagg-dagg bu ndaw bu war na wér ci ay fan yu néew mën naa jël ay semaine balaa muy wér. Su boobaa mën nga am infection. Boo seetloo benn ci màndarga yi, bul xaar benn yoon, demal nga seeti ab docteur, maanaam nga dem l'hôpital ci nu mu gën a gaawee. Yéen samay xarit, lii yépp soo ko déggee mën naa doy waar ak yow, waaye dama bëgg nga jàppee ko ab xabaar bu neex, ndax xam-xam lu am solo la. Te léegi am ngeen xam-xam boobu, xam ngeen léegi embouteillage suukar si nekk ci deret ji, xam ngeen uute bi am ci diggante usine bi defar caabi te mu tëj ak serrure yu raay yi, xam ngeen màndarga yi ñu war a bàyyi xel. Gannaaw xam-xam bi, jëf moo ci war a topp. Bu fekkee da ngeen faral di yëg benn ci màndarga yi nii wala ngay ragal jëm ci sa bopp, na ngeen dogu tey tey ngir dem ñu xool sa yaram. Test suukar bu ndaw rek doy na pour nga xam. Wasaareel xabaar bi, ndax lii mën naa sauver ay bakkan. Abonneel ci Diabète Contrôle Afrique.